Asalaamaaleykum dunia, ñu ngi leen di siyaar yéen ñëpp. Welcome to Touba Mbacké. Ok, tey sama gis ak yéen dina uteeg yeneen gise yi, parce que tey ñu ngi fii nii si Touba Mbacké, around jumaa ji, di jàkkaarloo suñu sóoróol ju mag ji Lamp Fall. Waaw, tey jii dañu ñëw pour wax leen, won leen lépp li nga xamante ne moo xew si màggal bi. Màggal gee ngi nii, nit ñi bëri nañ fii macha allah. Pour zone 7 dina leen won ñëpp macha allah. Chaque année dañuy gis nit ñi dañuy gën di yokk, rawatina tey ba dem beeg dikk bi sax dañuy am problème parce que nit ñi macha allah. Waaw, après nag dañuy ñëw def suñu benn micro, dékk suñu mbokku taalibe yi suñu micro Zone 7 TV ak suñu mbokku Baay Faal yi ak suñu mbokku Yaay Faal yi yëpp, ñu jox leen affaire yi ray fen daaren. Tey Touba la sama gars yi, léegi da ngeen ñuy topp ñu won leen nu mu fa demee. Waaw gars yi, comme nu ma leen ko waxee woon, ñu ngi fii nii si Touba, daje nag suñuy ñaari Baay Faal. Après dam leen di jox, bàyyi leen kàddu gi ñoom ñu wax xam nga. Ok, tey ñu ngi toll si 128 édition depuis bu ñu commencé màggalu Touba bi nga xamante ne Xaadim Rasul moo ko oote woon. Tey jii dama leen di bàyyi kàddu ngeen wax ma foo leen bàyyee ko ak foo leen jóge ak ni ngeen gisee ambiance su màggal bi.
Macha allah, salaamaaleykum waa Sen 7 TV, ñu ngi leen di ziare bu baax a baax. Comme ni ngeen ko waxee rek, d'abord dañuy présenter suñu bopp fu ñu jógee. Ñu ngi jóge ba région de Tambacounda, département de Koumpentoum, arrondissement de Bamba Thialène, commune de Kayeen. Foofu lañ bàyyeekoo parce que boo ko seetloo mu ngi jege frontière ak Gambie. Waaw, boo ko seetloo fu mu jógee sori na, waaye màggalu Touba bi Ahmadou Bamba jaral nañu, donte dañuy dox wala dañuy yeeg saret wala dañuy yeeg oto, ndax ba bépp magal bu ci mën a doon jaral ñu Cheikh Ahmadou Bamba jaral nañu ñu dox jóge foofu ba fii. Ni ñu dundee magal bi di ci kontaan, di feddale suñu coloré depuis bi nga xam ne mën nañoo dox ba léegi. Saa su ne dañuy dem, dañuy ñëw magal di fi ziyaare si Ahmadou Bamba. Man maa ngi tudd Malick Faye, ki ma dendal nii mu ngi tudd Abdoulaye Ndaw. Waaw, donc yéen waa seen TV, Zone 7 TV, ñu ngi leen di ziyaare bu baax a baax, di dund ci magal bi, di ci ñaanal Ahmadou Bamba, di ñaanal xalifa bi, kii xalifa bi ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi te wér, ñu ngi koy ñaanal te yàgg fi mu gën a yàgg noo jiite. Asalaamaaleykum, maa leen di ziare bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ bi. Niñ ko déggee ay kàddoom rafet na, mi ngi jóge fii ba Tamba Koumpentoum ñëw fii, nekk wane na ne moom mu muritam ab lu dëggu la. Nee na jaral na ko dox lu gaay di naan Bamba jar na dangi dangi. Kon ñu ngi rafetlu kàddu yi bu baax. Yaag sa soppe bi nga àndal muy Abdallah, siyaar nañ la yow tamit.
Asalaamaaleykum waa rajo Zone 7 TV, ñoo ngi leen di nuyu nuyoo bu gën ci nuyoo bi.
Zone 7 TV.
Vraiment li ngeen def rafetlu nañ ko bu baax a baax. Maa ngi tudd Abdoulaye Ndaw, village 15, région de Tambacounda, département de Koumpentoum, arrondissement de Bamba Thialène, commune de Kayeen. Mamady Thiam jiite ko, monsieur le maire Mamady Thiam jiite ko. Di ñaanal suñu sëriñ mooy kii nii Sëñ Abdou Salam mooy suñu sëriñ. Ñu ngi nuyu xalifa bi, Yàlla yeggal ko fii te may ko wér. Magal bi rafetlu nañ ko ni ko sama naataango bi waxee. Vraiment magal bi jaral nañu doxe bi fii région Tamba ba fii, jaral nañu lu weesu loolu. Vraiment kontaan nañ ci seen rajo bi, kontaan nañ ci interview bi. Vraiment merci beaucoup, ñoo ngi leen di ñaanal gudd fan ak wér gu yaram. Merci beaucoup.
Ok, jërëjëf Baye Fall yi, nee nañ Bamba jaral na leen doxee fii ba Tamba ñëw fekkee si màggalu Touba. Ok gars yi, lu ma leen waxoon rek, instant bi nii dox nañ ba daje ak Soxna Ndey mu ànd ak gàngooram, moom Yaay Fall tigi la. Léegi dinañ ko bàyyi kàddu gi mu wax moom nan la dundee màggal bi. Soxna May, foo bàyyee ko ak foo jóge ak seen sañse yu rafet?
Waaw, asalaamaaleykum sëñ bi, maa ngi ziar wér ba yaay si jàmm baax. Màggal gi moom niñ ko dundee neex na macha allah, ndax lépp sëñ Touba moo ko waral. Moo tax ñu bàyyi suñu yitte ñëw ba fii di ko ñaanal rek Yàlla yokk ay leeram te taas suñu si barkeem. Màggal gi neex na lool, déwén Yàlla na ñu fekk bu kenn bañ a manqué, macha allah, neex na trop macha allah.
Ok soxna May, loolu mooy ay kàddoom. Voilà gars yi, waxoon naa leen ko, doxaan nañ ba dese suñuy mbokk Baye Fall.
Pape Cheikh ak Mouhamed. Ku leen gis xam ne ay Baye Fall tigi lañ, Bamba jaral na leen. Dañ leen di bàyyi kàddu yi ñu wax naka la ñu dundee màggal bi ak màggal bi nit ñi nuñ fi bëree, macha Allah. Dañ leen di laaj nuñ ko gisee.
Waaw, mais jàmbaar, ziar naa la, maa lay bëggee bu baax a baax, di bëggee ñi nga xam te ne ñu ngi seetaan Zone 7 TV. Waa ñun nag màggal lu nga gisee, màggal gi commencé nañ ko depuis une semaine, ñu ngi nii soog a agsi, bagage yaa ngi ni, Baye Fall yaa ngi soog a agsi. Xam nga ndax chaque màggal day gën a yéeme, day gën a doy waar, tali bi xat na, nit ñi bari nañ, macha Allah. Màggal gi daal day gën di yéeme, day gën di yéeme, barke Cheikh Fall.
Ok Baye Fall, ku la gis xam ne yow Baye Fall tigi nga. Naka nga gisee yokkute bu am? Parce que ren soo xoolee nit ñi dañoo gën a bëri si màggal bi, ba tax na oto yi mënuñu dugg, sareet yi ak fas yeeg yooyu noonu. Naka nga ko gisee yokkute bi?
Waaw, yéeme rek, parce que déjà ndox mi dafa bari, oto dugul, oto demul, gisoo dañoo xuus si ndox mi jàpp nag sëñ Bamba jaral nañu ko. Fa ñu Mbàkke lañ doxee ba fii.
Est-ce que
Barki Serigne Bamba, oto amut dem, saret dawut, dëkk bi xat na, ndox mi bari na, mais lu mu lëndëm lëndëm la ñuy xuus ñëw, ndax Bamba jaral nañu ko.
Est-ce que Bamba fépp, Bamba partout. Soo ko déggee muy wax nga xam ne Baye Fall dëgg la, Mbàkke la doxee ba fii nii. Kii Bamba jaral na ko dangi dangi. Kon léegi dañuy jàll si Mouhamed. Mouhamed, siyaar nañ.
Doon ziar bu wér a wér, di kontaan si yéen rek, parce que xam ni màggal Touba chaque jour nii lay mel. Yeneen am na jamono yi ñëw dina gën a garaaw lii, dina gën a garaaw. Sëñ Bamba ay bagaasam xajul fii, moom fii, mais ay bagaasam xajul fii, romb na lii. Barki yonent bi, ñu ñoo ko bëgg pire, loo gàmmu si màggal si sëñ Bamba rek moo ñu tax a jóg.
Kon yow defe naa ne safar bi nga commencé yëngal ba tey.
Léegi barki yonent bi, sëñ Bamba kese fi, loolu kese fi am, kii borom jumaa ji moom kese. Balaa yam.
Jërëjëf Baye Fall Mouhamed, siyaar nañ la. Waaw gaay, ba tey bàyyeeguñu, waxoon nañ leen ko, right now ñu ngi around jumaa ji ba tey di tasanteeg suñu mbokk Baye Fall yi ñu ñuy jox seen xalaat. Amaat naa fi benn Baye Fall, dama koy jox kàddu yi mu wax ma moom naka la gisee màggal bi ren ak ambiance bi màggalu 2022 bii nii, naka moom la ko gisee, macha Allah, parce que am na ay yokkute bu baax.
Salaamaaleykum, maa leen nuyu yéen ñëpp, ku nekk sa tur ak sant. Tijaan ak Laayeen ak Baye Fall, yéen ñëpp. Mansour laa nag, Tijaan laa, mais Yàlla dafa dogal dama bëgg Serigne, dama bëgg Serap Fall, bëgg Serigne Touba. Ah, moom war a ma ñëw fii te màggal bi jotagul. Depuis jeudi ba depuis vendredi ba tey maa ngi fi, mais mooy loolu lu mu bon bon bon, ah, Baye Fall ak Tijaan ak Laayeen ak lépp benn la. Tey moo ngi mel ne màggal te màggal jotagul, suba la màggal. Bilaa walaay taala, dañ koy yëngal ba mu mat sëkk. Waaw, sëñ bi moo ñu fi indi nag, dinañ ko ziar, mooy loolu.
Yow sa kàddu bu njëkk daf maa raw, nga ne ab lan nga?
Man Tijaan laa.
Ah, ndeysaan.
Bëgg Serap Fall, Serap Fall jaral na ma man ma doon Baye Fall, wóor na Yàlla. Mais bu nekkoon paa bi doon naa Baye Fall bu yàgg. Wóor na Serigne Touba, ragaluma écran, luñ ma tiimal loolu laay wax. Wóor na Serap Fall, bilaa walaay taalaay, bu nekkoon paa bi doon naa Baye Fall bu yàgg. Bilaa walaay.
Ndeysaan, waxam am na sens trop, parce que nee na moom ab tijaan la, waaye ñëw na fi depuis yàgg na, mi ngi fi di depuis safar bi, mi ngi fi di waajal li nga xamante ne mooy màggalu Tuubaa bi, te moom ab tijaan la, waaye su dul woon ab waajuram ju góor, Baye Fall lay doon. Mais Baye Fall nga ba tey, parce que lépp benn la, lépp benn la, Baye Fall la tigi. Jërëjëf, siyaar nañ la.
Jaajëf waay.
Waaw gars yi, ba tey lu ma leen waxoon rek, ñi ngi si boori jumaa ji, nit yee ngi yokku, mais naaj bee ngi tàng, mais lu naaj bi tàng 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 terewul Baye Fall yee ngi génn di ran si jumaa ji, di dem di siyaar, di dugg di génn. Am na ñoo xamante ne ñu ngi doxee ay tànku neen. Dajang nañu nag suñu benn mbokk Baye Fall, Ahmadou. Ahmadou, siyaar nañ la, di la laaj naka nga dundee màggal ji ren 2022.
Waaw mbokk yi, yéen waa Zone 7 TV, ñu ngi leen di ziar, di leen ñaanal seen liggéey rafet na lool, yal na leen Sëñ Tuubaa yokk li ngeen bëgg ci liggéey bi, yaa nga ko am. Waaw, màggal gi mooy sant Sëñ Tuubaa rek, ndax Sëñ Tuubaa moo ñu wax nañu nañ ñëw sant la ko Yàlla. Kon ñun amul lenn lu ñuy def mooy tëj suñuy place, denc lépp, ñëw sant la Sëñ Tuubaa Yàlla, ndax màggal loo dong la, kaay leen sant la ma Yàlla, ndax lot naa ci. Moo tax ñu ñëw fas yéene sant Sëñ Tuubaa suñ borom. Wax dëgg Yàlla, naaj bu tàng na lool, waaye nag yëguñu ci dara, mar nañ, xiif nañ, waaye loolu lépp Sëñ Tuubaa jaral nañu ko. Ñëw nañ daal incha Allahu rabbi pour sant la Sëñ Tuubaa Yàlla ci bisam bi. Loolu daal moo ci indoon tey ci bis Sëñ Tuubaa bi. Te Yàlla dafa def nag ñun suñu liggéey mooy dañ fay ñëw fii ci jumaa ji, gan yi nga xam ne dañoo réer di laajte quartier yi ñu jëm, Ñu ñoo leen wax ne leen fii ngeen jëm ak fii ngeen jëm. Boobu ba léegi fii laa taxaw. Képp ku réer daa fexe ba lijjanti la, wax la fa nga jëm. Bu dee oto ma dugal la, bu dee sareet ma dugal la, foo jëm ma yóbbu la. Loolu daal ñun la ñuy liggéey Sëñ Tuubaa ci bésam bi.
Ah, kon gars yi, loolu message la bu ñuy lancé. Ahmadou mi ngi fii nii si boori jumaa ji. Mission am fii nii mooy liggéeyam fii nii mooy képp ki nga xamante ne gan nga, réer nga, ñëw nga fi, dina la jël ba xam yow say coordonnées, xam yow fi nga war a jëm, ban bërëb nga war a jëm, mu téye sa loxo yóbbu la ba nga àgg fi nga war a jëm. Loolooy mission am. Te loolu noonu doon na aptu bu rafet, affaire bu nice la Ahmadou mi di liggéey fii nii nga xamante ne mooy si jumaa ji fii nii. Depuis si suba ba tey mi ngi fi taxaw, wala démb wala kañ, mi ngi taxaw di liggéey liggéey googu noonu. Ba xam yaa ngi gis instant bi nit ñoo xamante ne dañoo réer nga leen di jël, sa mission bi ba xam yomb na instant bi?
Waaw, boobu léegi kay nit ñi dañ may sëqatoo ndax man bëri nañ fi, mën nañ mat 15 personnes. Dañoo wër rond point yëpp. Foofu ku ne am nga ñaar ñu fa taxaw ndax deux jours ngi nii ci loolu lañ nekk. Moom la ñu sëñ bi jox ndigal pour ñu koy def. Waaye nag métti na, waaye nag lu métti métti rek Sëñ Tuubaa jaral nañu ko. Ndax koo xam ne dafa réer, mar, jaaxle, sonn, ñun ñi fi dëkk rek ñoo ko war a jël taragal ko, lijjanti daal, fexe ba fa mu dëkk lu mu sori sori rek ñu fexe ba mu àgg fa. Métti na nag, waaye nag lépp Sëñ Tuubaa dañu ko jaral ndax lan daj Gabon rek moo tax. Moo tax loolu dara daal lañ daj Gabon lu métti métti rek ci loolu la ñuy xool rek, suñ ko xoolee day oyof toll ci ñun, waaw.
Jërëjëf Ahmadou, kontaan nañ si yow bu baax. Zone 7 kontaan na si moom, mission am na solo bu baax a baax a baax. Ku réer mu jël la, tegaat la si code, dugal la si ay oto ba nga àgg fi nga jëm. Kii waroon nañ ko teel a gis buñ fi ñëwaa. Ok gars yi, ba tey ñi ngi si suñu waar bu ñu fi indi tey ji. Tasante nañu soxna Seynabou Yaay Fall tigi. Moom nee na ñëw na depuis démb, mais mi ngi si jumaa ji, foofu la dal. Ñu koy laajte naka lay dundee mbégteem ak màggalu 2022 bii nii, naka la koy dundee fu mu nekk nii. Soxna Seynabou, siyaar nañ la.
Jërëjëf ziar, yal na Yàlla nangu ziar. Màggal gi moom neex na, neex na moom. Ñu ñaanal rek sëñ Muntaxa, yal na fi yàgg te wér. Sëñ Saliou fi mu tëdd yal na ko gënal fii mu jógee. Yal na mbégte bi àgg si moom. Daraja sëñ Fallou.
Naka ngay dundee comme tàngoor gii nii nga xamante ne, tàngoor gii nga xamante ne am na Touba ak nit ñu bëri ñeeg yooyu noonu, naka nga koy dundee?
Ah, tàng na moom, waaye duñ ko yëg ndax sëñ Touba rek moo ñu ñor. Duñ ko yëg moom, sëñ Touba rek moo ñu ñor.
Ok, jërëjëf soxna Seynabou, jërëjëf. Benn yaay booy mi ngi nii sama wet. Waaw, parce que nee nañ mag du Yàlla, waaye yàgg na ak Yàlla. Te kii nii suñu maam booy bii dinañ ko dékk kàddu mu wax ñu moom lu mu xam si jaar-jaaru sëñ bi ak màggal gii nii lu ko waral. Yaay booy, suñu maam, ñu ngi lay nuyu di la siyaar.
Koy nangu bu baax. Man maa ngi dëkk Touba Madiyana 6, tudd Soxna Biram Mbay, di sant Yàlla jun ak yonent bi sallallahu, julli ci yonent bi sallallahu taala wa sallam, sant sama ñaari waajur yi, di sant sëñ Touba bu baax nag ak sëñ Muntaxa. Xam ni sëñ Touba moom kenn la rek, amul moroom, te ko am moroom muy sa borom. Noo ngi koy sant bu baax. Màggal gi moom gis nga ni mu xumbe, dëkk bi kenn xaju fi, tubaar fa kàlla, macha Allah, xiiwal yi ak yëpp dox na. Ñu di leen sant bu baax rek, muy gën a jëm kanam. Sëñ Touba moom liggéeyam kanam kanam rek, waaye mu tànk ginnaaw, tànk kanam lam. Noonu nag noo ngi sant Yàlla, dëkk Touba, di góorgóorlu ci ndigal yi, di tere, di bàyyi tere yi, di def ndigal li sëñ Muntaxa santaane. Góorgóorlu leen ci gan yi, di leen toppatoo, jox leen leen néeg yi tëdd ci biti, jox leen lekk yi ak naan yi. Noo ngi sant baax bu mu dem kanam ci kàllaama ak suñu borom.
Kon maam booy, nu ma la déggee nii, yow da ngaa génn sa néeg, maam Biram Mbaye.
Waaw, damaa génn.
Da ngaa génn sa néeg jox ko gan yi. Waaw, naka nga gisee màggalu ren gi? Parce que suñu xoolee màggalu ren gi maar bëri na nit, macha Allah, parce que ute naag jamono ju weesu, jamono corona bi, nit ñi bëri nañ lool lool lool, macha Allah, pour nga dugg si sax problème.
Màggalu ren gi mustaam nii nit ñi bare ak nii nit ñi fas ko yéene toppatoo nit ñi ak lépp, lii mustaam moom mustaam. Waaw, màggal gi ren la mos a mu gëm dalee am ba léegi, ren la gën a ëpp aw nit. Ren la gën a ëpp ay xiiwal.
Yaay booy, yéen ñi ngeen xamante ne yéen a dëkk si dëkk bi di teral gan yi, naka ngeen di dundee yokkute bi nga xamante ne am na léegi si réew mi, soble yokku, lépp yokku, yéen ñi ngeen xamante ne yéen a war a dalal nit ñi, naka ngeen di dundee coono boobu noonu?
Loolu ni ñu koy dundee, yokkute bi ñun duñ ko yëg, delloo nu rek, delloo nu rek la ñuy wax. Bu nu joxee dañuy delloo rek, nañ koy am ci kàttanu suñu borom, day gën a jëm kanam rek. Waaw, yëgunu seeraay wi, yëgunu ko, delloo nu rek la ñuy wax. Wasalaam, jàmm ak salaam.
Ah, donc lu ñu dese si ay simili bëreetul, mais daje nañ fekk suñu yenn yaay Fall.
Avant tout ñu ngi siyaar soxna Binta mi nga xamante ne moo téye caméra bi si suba ba tey ñu nekk fii di def suñu liggéey. Ok, soxna si, siyaar nañ la, seeni laxasaay rafet nañu lool lool, ku leen xool am xam ne ay yaay faal tigg ngeen. Naka ngeen di dundee màggalu ren gi 2022?
Wallaay kontaan rek, kontaan rek, di ñaan mu gën a yokk, ñuy am wér gi yaram, di ñëw di màggal si, di siyaar si xabru yëpp. Tey moom dañoo kontaan, kontaan lañ def, ndaxte xam nga ni man maa ngi damaa soj, mais teewul damaa ñëw. Waaw, damaa ñëw màggal si, sant Yàlla rek, sant sëñ bi rek.
Ok, ku leen xool gis naaj bi nu mu tàngee nii, xam ne naaj bi tàng na lool, ñu ngi koy yëg bu baax, mais Bamba moo leen jaral naaj bu tàng bi, xaaroo leen ba kër gi sedd ngeen dugg topp rang bi di dem di siyaare ji. Loolu Bamba leen jaral dangi dangi ah.
Walaay ya Bamba ñu jaral dangi dangi de.
Bamba partout.
Walaay Bamba jaajëf.
Waaw, ok, ku leen xool xam ne ay yaay faa tëgg ngeen. Kaa ma jox la micro bi. Soxna si, na nga def?
Maa ngi fi.
Tur bi naka la?
Ndeye Gueye, Ndeye Gueye.
Ndeye Gueye yaay Fall, foo bàyyee ko?
Louga.
Louga. Bi ngay ñëw da ngaa dox?
Yii oto laa dugg.
Lu tax doxoo? Parce que gis nañ fi ay nit yu jóge ba Tamba, nee nañ circulation bi su kiiwuloon rek dañuy dox ñëw, mais ku la xool xam ne yaay Fall dëgg nga. Noo gisee màggalu 2022 bii nii ren, nit ñi yokku nañu, maara day taal, yokku nañ bu baax. Pour nga dugg si fii sax problème, parce que oto yeeg sareet yeeg yooyu dem na ba yoon amul. Naka nga ko gisee?
Xanaa sëñ bi moo ko jar daal moom. Sëñ Touba moom jar na lu ëpp lii moom. Sëñ ñi ñëpp bàyyi kër gi, kenn duxu si kër gi instant yi naaju tàng rek, sëñ bi daal jar na li di ñaan daal màggal gi daal moom gën a yokk saawaan baawaan daal moom.
Jërëjëf, jërëjëf, siyaar nañ leen. Waaw, looloo doonoon tey suñuy tànk. Gis ngeen màggal bi nu mu fi demee, macha Allah, nit ñi bëri nañ fi. Depuis pour nga dugg si sax problème la, muy oto, muy saret, muy fas, affaire yi mi ngi overlap bii si sax. Mais tey waaw mooy loolu noonu. Ok, léegi maa ngi siyaar ñu ma àndaloon, muy Abu Neex, soxna Binta mu téye woon caméra bi depuis suba ba tey, maag moom ñoo fi nekkoon ak naaj bu tàng bi. Mais Bamba jaral nañu lu ko raw. Pour yéen tamit ñoo xam te ne yéen a safoo di ñu seetaan, ñu leen di jox ngeen di koy am live and direct li ngeen bëgg. Ok, respect pour yéen ñëpp. Nice.